Leen umpu fii ci Bagdad Vision. Yow mii di seetaan, ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee sem suñu ay vidéo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xam ngeen ne tey la dimanche le 10 8 mai 2025. Ñu ngi fii Daaru Salaam, màggalu Daaru Salaam gi, di màggal Cheikh Sidi Makhtar, ngir koo xam nag ci maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam. Ñu ngi fii Daaru Salaam ci incha Allah Bagdad Vision TV ànd ak équipe bi mu baaxoo àndal, fas yéene fee ñëw incha Allah di tel leen. Ñu jóge ko fu nekk foofa sant ko ci réew mi, ñëw fii di def seen siyaar. Kon incha Allah xam naa du ñàkk ma dugg ci biir jël ay kaddu yu néew incha Allahu taala.
Baax di wax na aussi Daaru Salaam day barabu ñaanukaay. Kon ñu ñaan ci barke Maam Cheikh Anta Mbacke ak barke bis bi, Yàlla defal ko ndam ci lu mu nësee ci Sénégal. Yal na Yàlla def motul yéene bu président Moustapha Niasse. Ñëpp xam na ñu ànd ak président Moustapha Niasse, suñu yéene moo doon mu nekk président de la République. Yàlla ci coobareem dogalu ko, waaye nag tappal na ko ndom tànk bu nekk Sénégal, ba ci mujj mooy président Assemblée nationale bu nekk mu am ci ñaari mandat. Kon nañu sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla rek Mbaye Dione mii nag moom mottali yéene président Moustapha Niasse, dem ba jiite réewum Sénégal. Am nañ ci njort lu rafet, ndax bu dee ci xam-xam am na ko, bu dee ci dayo politique am na ko. Tey ñi fi nekk aussi ñu bokk benn génération, kon yaakaar na ne war naa mën a jiite Sénégal. Taxawaay AFP nag ci biir Sénégal ñëpp xam nañ ko, depuis Senghor ak Moustapha Niasse, Abdou Diouf ak Moustapha Niasse, Ablaye Wade ak Moustapha Niasse, Macky Sall ak Moustapha Niasse. À chaque fois AFP day am taxawaay bu am solo ci réew mi sur le plan politique. Loolu nag héritage boobu nan bëgg a continuer incha Allah ci njiital nag le secrétaire général Mbaye Dione. Ñoo ngi jëm ci dialogue politique comme ni ko Ala waxoon fële. Ku xam AFP xam na les idéaux de l'AFP, ñëpp xam nañ ko. Maanaam lépp loo xam ne ni njariñu Sénégal la, da indi jàmm Sénégal, AFP du ci des ginnaaw. Te ñu xam ne bis bi le président Macky Sall moo ko institué journée dialogue national mu le 28 mai. Te Yàlla dafa dogal président Moussa Niasse moo ko njëkk a coordonné dialogue politique bi ba mu àgg. Am na ñu ko jéemoon àggut, moom mu jëm jéem ko àggale ko. Kon suñ ñàkk cee bopp day doy waar, mënul nekk. Ñun ligne bi nekkoon ci la nekk ba léegi. Di ñaan Yàlla nag ñu dugg ceeg jàmm, génn ceeg jàmm. Dialogue politique bi nag am na, jot na les termes de référence. AFP def na ci keroog bureau politique, sëñ Alla teewoon na ko. Am na ay amendement yu ñu ko def. Yooyu aussi dañuy ñaan aussi nguur bi jël ko en compte, ndax dialogue boo koy def doo tànn la la neex nga ne lii nay dialogue. Da ngay xool nit ñi Sénégal li leen ñor, problème yi leen ñor, ñu waxtaane ko. Kon loolu daal nañ ci bëggoon a sànni ay kàddu. Ñaan Yàlla ñu teew bis bi nag ay déwén déwén déwén. Di remercier le président Alé Ndiaye bu Tivaouane, mais aussi bu Ñaaxee, waaw, ci taxawaayam ci parti bi, mais taxawaayam aussi ci kanamu ci ginnaaw le secrétaire général Mbaye Dione. Di gërëm aussi sama jigéen ñi ci ginnaaw, xam na ñoom aussi heure bu ñu jógee ñu jóg ànd ak ñun. C'est pas la première fois ñuy ñëw di ànd ak ñun ci màggal yi. Keroog bu ci mujj mooy màggalu Kazu Rajab, ñu ne ko ànd woon ak ñun. Kon ñoo aussi ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Ñu ay des femmes de des dames de fer, waaw, des dames de fer ñoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu ferraille, nga xam dañuy daan seen doole. Waaw, di ñaan aussi nag président Mbaye Dione mu may leen bët bu baax, bàyyi leen xel bu baax a baax, parce que ay jàmbaar na. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Tuuba ana ñaan wala maam Daaru Salaam, la ilaha illallah Faal may sa biiga Kumba Faal. Baal benn kopp ma xool ba xam. Ak wér jërëm. Waaw, ñu ngi siyaaraat baax. Kullu xumare ñoo lay siyaare, di la nuyu, di la siyaare baax. Tur bi naka la? Sëñ Maxtaar, sëñ Sidi Maxtaar, sëñ Sidi Maxtaar, ñoo ngi lay siyaaraat baax, di la dalal jàmm, di la ñaanal jàmm ak wér ak gudd fan. Waaye noonu lañ ñaan ko ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall ak njabootu Maam Cheikh Ibra Fall bi.
Di ko ñaanal Serigne Abo Mbacke ak mboolem njaboot ak maam Cheikh Anta Mbacke gépp, di ko ñaanal jëwriñ yeeg yëpp, di ko ñaanal suñ buntu ci kër sëñ Makhtar. Comme ni nga ko gisee nii, ndax gis nga ko li ngay gis ci bagage yëpp. Romb nag jox ko cër bi, ndax su ma la romban yow sëñ bi Cheikh Sidi Moukhtar, su ma la romban danaa la nuyu, xamal ne la ci yitte laa nekk, waaye nag du tax ma cof la. Ci yitte laa nekk, waaye du tax ma sàggane, du tax ma cof la. Lu ma nekk nekku ci te danaa xam ne kii sëñ Mokhtar mii de sama kóllëre woon, sama mbokk la. Dinaa la ma yitte ju mat sëkk, donte kon yaakaar naa la ma yitte. Soo ma joxee li nga may jox ma yóbbaale la, soo ma joxute damay xam, damay rafet njort ne sëñ Mokhtar mii de ndeysaan teg naa ko kersa, ndax am na yéene jox ma, waaye tey fi ma ko fekk la. Wallahi asim du ma ko jàpp doomu aadama. Waaw.
Maanaam loolu nga ciy laaj mbokk yi nga xam ne yéen a nekk Colobane tey, maanaam yéen boo leen soññ, maanaam toll fi liggéey bi toll ak liggéey bi jëm ak liggéey bi yéen ngeen ci am nan nga leen wax?
yu bëri
Waaw, ñun moom xam nga daanaka dañoo doon ay ndaw yoo xam ne maam ñun dañoo mënta soññ suñu bopp, mën naa ne la bay soññee, ndax ñun dañ ñuy soññi rek te di ñu digal ñii di ko jëfee, ndax li ngay gis nii mën naa ne la daanaka bu doon suñ coobare yi bopp du dox, waaye kàttanu sëriñ bi ak ndimbalu sëriñ bi moo tax, ndax li ngay gis nii yàgg nañ di ko def bi ñu doon tuut tànk, ndax ñu dañu yëngu ci turu Yàlla wi, donte kon bi ñu doon tuut tànk doon ko jéem lañ daan def, bu ñu joxee addi ay 20 ay ñaar dërëm ñu di ko dajale ci poto meew, bu ñu nee suba la Magal Tuubaa ñu yëkkati ko tàngal ko, kuñ dajee ci mbedd mi jox la ko. Des fois sama papa jëkkate naa ko jàmm ba ngañ sàmb, Yàlla na ko suñu borom doo saral ay yaxam ak ñam fa fekk ña ko fekk ñëpp. Dañ daan war a jóg suba la Magal Tuubaa ñu segg ba pare duñ am lu mat suukar si. Wallaahi asi ma ñëw ne ko papa damaa segg ba pare te li ma dajale sama condamné bi matut, mu yëkkati addiyaam jox ma ne ma jëmal jënd suukar, ma jënd dem jënd suukar mottali ko. Ba liggéey bi ñu xalaat ne Nooru Daare ni bi nekk Colobane, sëriñ Mamoun nga jiite woon ko, Yàlla na ko suñu daal ay leeram te ba sàq taas ci barkeem ba tey mi ngi dox. Ku ci mel ni sëñ Mourtala, sëñ Fallou Ndiaye, buñ leen ko tuddee dañ ko yóbbaale, danañ yóbbaale ñëpp. Mel ni ñoom lañ daan àndal di dem jumaa Touba. Jumaa Touba jamono si ñëpp laat lañ leen si joxoon digal, màggal ko jot fa la ñu yendoo diggante barabu sëñ Fall ak barabu mag bi, fa la ñuy yendoo jàng alxuraan di dudu xasida, toggi bernde indi fa ba ngoon ñi dem, bu guddee ñu ñëwaat fanaanee si kat ci buntu barabu sëñ Fall ba asamaan set ba fajar, buñ noodee fajar buñ selaatoo ñu ñaan. Fa lañ daan ñëw it di ànd ñun ci liggéey bi. Biñ demee toog daan def loolu benn suñu ñu dem fa xalaat ni ñii de kafe gi saa su ne war nañ ko yittewoo ak yeneen, ñi dem def sunu jaayante majjaal dolli ko ci. Defe naa booba ku ñu wax Cheikh Ndiaye mi ngi yor am moto lañ yoroon, ñaari si waye la njëkk a segg at miñ ko jëkkee yóbbu ko ci dem si ñu def ko ñetti biron, daawul ñetti biron yi ma yanu gaas yi ak inde bi jamono yi oto bi donte ko suñ doole bëriwut, ñu ñuy tudd ñu tudd ci kanam mbooloo mi, ndax am nañ yéene képp koo xam ne ñëw nga Daaru Salaam daal li ngay sol sax ñoo la koy jox, waaye nag suñ doole poos matagu ko, suñ wërsëg àggu ko fa, waaye nag saa bu gàddoo suñ këlif yi dugg Colobane wala la asim nit ñam nañ ñoo xaay dañuy rus sax, ndax léeg-léeg dañuy soññ soññ boo xaaye ci danga maa tegg wala dangaa ñëwagut, te am na ñoo xaaye seen bët musuñu koo teg ci liñ leen di laaj. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, ndax li tax ñuy doolee sant Yàlla mooy lépp lu ñu waay jox fii la jëm ci liggéey bi, amut fenn fu mu jàdd lu may liggéey bi la wala loo xam ne tey. Waaw, màggal yi ñu ko def bari na nag, ndax defe naa boo ñëwee Daaru Salaam fii la ñu nekk, ñëw gin fii ñëw dañ ci am ndigal, ndax kere bi ñu séntu weer ci biir kër sëñ bi laa jullee timis ngir yeesal si waat ndigal, ndax bëgguñu mukk ñëw fi te defuñu fi loo xaaye lu dëppoo ndigal la, ndax ginnaaw mur yi léeg-léeg jamono daa doxanoo xaaye day gën di rafet, di gën di orienté wu, di gën di organisé wu. Moo tax waxtu wuñ ci jub ne dañuy ñëwaat ci suñ jëwrin, buñ ay mën a àgg ca kilifa gu mag ga ñàgg, buñ mënti àgg kilifa nga xam ne moom la fi teg, ndax biñ fi ñëwee sëñ jiili doom lañ fi fekk, ñaata moom jul timis ba noppi leeral ko ne saytu si màggal gi mooy keroog bi ñu séntu weer yi fii la ñu fekk, fi lañ julli, sëñ jiili moom lañ bokk jul timis ba noppi yeesal si waat ndigal, mu xamal ñu ne ñi ngi leen di soññi te di leen ci daggiwaat. Loolu wax dëgg Yàlla ñi sàkk woon ci moom ñaan goo xam ne wax dëgg Yàlla alhamdulilah rabbil alamin, ndax liñ ci laxasaay woon gën a nañu fekk waa sunu laxasaay, ndax murit bu dee jëf Rawatina lu ba toll ni ponkal mu toll ni Maam Cheikh Anta nga di ko jëfal, am ci Maam Cheikh Anta mi toog nga am ci ndigal ci moom mu soññ la ci liggéeyam bi. Loolu bu doon te da ngaa tiit sax wala yuroo dara, da nga takk sa fit, ndax waat naa ci Sëñ Tuubaa dem nañ ba mu des semaine, 2000 yi mat yoruñu ko. Te li nga gis defe naa boo xoolan fere yaa maa bi tey buñ ko tegalan bilaa bi ëpp na 600 000 di wéy, te mbooloom daari mutuñ 20 nit, li ndaje lépp mutul 100 000 francs. Kon waa Colobane gi may sant mënu ma leen ñàkk a sant, ndax li lépp ñoom la. Oto yi ñu luyee di ko jël ci lii lañ koy jëlee, bagage bu noppee liñ koy tagaat di ko yóbbu di ko fay ci lii lañ koy jëlee, addi yi ñu jox ci lañ koy jëlee. Waaye du loo xam ne dañ koy jël di ci faj suñu soxla wala ñu di ko def suñu yitte, déedéet. Ndax bañ naa ko ba loo ma dugalal, mboole ñu ma dugalal yëf ku ma ci dégg war nga maa seere. Bi ma ko laaj retiré démb laa ko retiré, bi nga xam ne ñëw naa, nga xam ne sama lépp journée bi yëpp ba suba lépp ci journée bi lay nekk. Fii ne am na ñu ma dugal ñoo xaay mi ngi ci Wave bi, retiré gu ma ko. Ci kanam tuuti danaa yónnee retiré ko ngir li nga xam si moom la ñu war a jëndiwaat muy suukar wala gaz yi ñu ko chargé ci lañ ko dugal. Kon loolu dañ ci rafet, waaye nag dañoo bëgg ñun saa su noppee dañuy nettoyé fi ñu nekk ba mu set. Waaw.
Waaw. Liggéey bi tamit ndax am solo la.
Waaw.
Maanaam café moom ku nga xam ne maanaam daa seer.
Waaw.
Waaw, waxuma la seer gi, waaye naaju tàng bi ngeen taxaw ci naaju bi, amu leen benn bâche bu ngeen tiimee dara, ngeen tàng café bi ba mu neex, tàng jër saf jar, ngeen jox ko mbokk taalibe bi. Loolu taw kaddu yi nga xam ne moom ngay tëjee rek, soññi mbokk taalibe.
Waaw, kaddu yi ñuy tëjee moom mooy di sant sama tuut tànk yi, ndeysaan, gis nga leen ndeysaan, démb ba tey ñoom it sama jarbaat lañ, Touba gi lañ nekk. Waaye gis nga maa ngi ñoom Mbàkke Kajoor, maa ngi ñoom Daaru Musti, maa ngi ñoom Màggal Touba, gis nga maa ngi ñoom Daaru Salaam. Te ñoom waa Daaru Salaam bii lañ, waaye gis nga seen kër sëriñ sax dañoo dugg siyaare génn ñëw gisaat nga leen fi. Am na ñoo xam ne ba tey gisaguñ seen sëriñ, jëmaguñ fa siyaare ba tey ñu ngi ci liggéey bi. Loolu ñu tax ko dañoo doon xam ne seenub sëriñ ku ñëw Daaru Salaam lii ñuy def, seenub sëriñ bu sañoon ku dugg Daaru Salaam moom moo lay defal lii. Kon lii ñu nekk ñoom ci ndigal lañ nekk. Liñ ci soññ nag mooy comme li ci soññ suñu bopp, li ci soññ ñëpp, maanaam képp koo xam daal am nga yéene dugg ci liggéey bi, saa boo diggante ñun danañ la wax naka ngay def ba tàbbi ci liggéey bi. Suñu amee ndigalul joxe sunu numéro it dinañ ko joxe, suñu amee ndigalul joxe sunu numéro it mën nañ ko joxe. Waaye képp koo xam ne daal ndaw nga, góorgóorlu ci liggéey Sëñ Tuubaa akum jub. Numéro bi 77 la, 060 53 93, 77 060 53 93. Ñu ngi lay jaajëfal baax yow it nag, di la ñaanal yow itam liggéey bi nu mu yaatoo, Yàlla sa fan guddee noonu, say mbir yaatoo noonu, say xéewal yaatoo noonu ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Maam Seex Anta Mbàkke. Sant nan bu baax nag, sant nan bu baax. Waaw, jërëjëf.